Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu bokk yëpp tey rafetlu kàddu yi. Wax nga wax ju am solo, mel ne réew mi daa toll ci ab tolluwaay. Jàpp ne képp koo xam ne kuy wax nga ñu di la dégg, war ngaa wax, rawatina nag ku ñuy wooyee nitu diine, te nitu diine dara dara da caa jiituwul ak imaamatu, ndax ginnaaw lislaam mën a tënkal mbooloo mi ci benn bërëb, lislaam tënk leen ba ñoom ñëpp kenn suñ ko wax, forcé leen ci ne leen faaw da ngeen koy déglu. Kon yow booy wax waxtu jot war ngay wax ak nit ñi lu leen amal njariñ, waaye rawatina seeni tolluwaay. Réew mi nag mel na ne fii mu toll, bi ñu ko doon misaal, day mel ne jàngoor la joo xam ne ba mu nuyoo daa yàgg, waaye day mel ne fañ ko waroon a fajee dañ ko weesu. Te léeg-léeg wolof yi dañuy wax ne mën ngaa xeeb aw xal mu lakk sa dàgga, ndax day mel ne jàngoro ji tàmbaliwul démb, tàmbaliwul barki démb, waaye 2 at ak 3 ci ginnaaw la tàmbali woon nuyoo. Te ba muy nuyoo nag dañ koo fayut, ndax la fi jaaroon ci diggante 2011 jàpp 2012 ci année électorale yooyu war nañoo yee ba yu mel nii bu dee amati, moo xam gouvernement bi la, moo xam kilifa yi diine yi, moo xam ñi ŋànk àdduna. Te bu ñu nee ñi ŋànk àdduna nag du ñu yor état dong, waaye mboolem ñi kilifa yi géewu politique yi te wër réew mi ñu di am yaakaar ci ñoom ngir jox leen ko it, ñoom ñëpp amoon nañ ci wàccuwaay ci mën a waajal seen bopp bu baax ba lu mel nii bañ a amati, mbaa buy am mu bañ a amee nii. Loolu nag gis-gis bi ñu ci am mooy day ñaar ñoo xam ne dañuy xëccoo dara, kenn ku nekk di wane ne kenn du ma ko yóbbul. Ñaar nag bu fekkee dañuy xëccoo dara te loolu di ak weñ, ki njëkk bàyyi mën naa am mu gaañ morom ja. Léegi nag fi ñu toll, li ñu jàpp mooy ki war a bàyyi moom kenn la, mooy ki yilife, ki nga xam ne moo yilife te am lu ñu ko sant. Ndax sallallahu alayhi wa sallam sax ñi gën ñëpp, suñu borom doon ko gunge ci mission bi, teewul ne woon na ko wa amruhum shura baynahum jooju mu doon misaal ci sahabatul kiram. Waaye moom da ko joxoon ndigalul ne ko wa shawirhum fil amri, mooy mbir mu mën a doon na nga koy diisoo ñu ngi ko seqal. Nit nag bu fekkee da ngaa nekk ci réew, gënoo fa ci juddu. Bu ne gënoo fa ci juddu mooy nekkul ne dañ ne sa waajur moo gën ñëpp moo tax ñu jox la ko. Du ceegi ne jaloore yu fa samaam feeñal la ba tax ñu jox la ko. Ŋàbb jësi xare ba daan taxulu ko yilif. Ab population ñoo dajee doyloo la, nga wax leen lu ñu yaakaar ci yow ba tax ñu jox la dara. Loolu ñu yaakaaroon ci yow nag, wala nga diggal leen ko, war nga koo dëggal. Mu mel ne jafe-jafe bi njëkk te ki fi nekk fi ne am ko muy njiitu réew mi mooy dafa trahir peuple bi. Trahir bi mooy daa am lu mu waxoon lu ñu defut. Loolu nag jurul ñu du ko ëmb ëmbal. Li ma taquluuna maa laa tafxaluuna la suñu borom wax ne kabura maqtan indallaahi. Moom moo ñu waxoon ne bu ñëwee ci réew mi dañoo am ay tolluwaay yu catastrophique yu ñu tolloon ci diggante 2011 jàpp 2012, am lu ñu ko tegoon. Mu ne ñu bu ma ñëwee loolu dinaa leen ko saafaral, ba mu ñëwee saafara wu ko. Loolu nag mer la moo xam ne population bi ñu ngi ko téye ba léegi. Ñaareel bi it, bu yemoon ci loolu, askanu Sénégal gëm nañ fal, gëm ñu folli, waaye gëm nañ fal. Waaye nag bu ñu demee ba doyal ceew it, xoolatuñ lu ñu am ak lu baax ak lu bon, lu ñu am jël la ñuy joxe. Mu mel ne fi mu ne nag xeet yi dañoo toll ci lu ñu am jël. Moom bu ñu suuree ci ndab nañ ciy sukkee di jëfandikoo, bu ñu yëlëb seen loxo noonu la ñu koy yëlëbee. Fi mu ne nag foofu lañ toll ak moom. Loolu li ko ci mënoon dimbali mooy waxtaan yi am na naam, waaye nag fi mu amee dafa yeex, ndax ku yorum réew 10 at ak nangam, ñu jox la ñaareelu mandat, nga yor ko 4 at ba sa digg ak élection 8 weer des ci ca la waroon na am. Bu amee te nga diggoon ko Sénégal yi mooy da ngaa war a wàcc yow dem keneen ñëw, ngay woote waxtaan. Boo woote waxtaan lay wax.
Waxtaan wi sax, est-ce que njariñ, maanaam sérieux na ba sérieux koo xam ne njariñ mën na cee génn?
Waaw, sérieux wut. Xam nga wax moom, ñiy jàngat discours ñëpp dañuy jàngat ki ko wax, ba nit ki ni muy toogee buy wax sax da ngay déglu kii li muy wax, li muy wax ak ni mu koy génnee ci kàddoom ak ni muy xoolee. Mais boo xoolee moom mi jiite waxtaanoon na mu doon waxee, da ngay xam ne kii li muy wax na ma Yàlla ba, waaye du lu mu gëm, du lu mu gëm. Ndax bu dee ci luwaa la, xëy na am na lu mu doon wax ci ñaareelu ay gi nga xam ne bokk na ci lu jur fitna si. Xëy na ñu bari dañuy tudd Ousmane Sonko xale yi nangam, mais xale yi ñu kon ne Ousmane Sonko dëgg la mën na leen naqari naam, waaye nag du loolu dong. Li leen naqari dafa bari. Lii nag daa ñëw dolli ko ci, waaye li leen naqari bari na. Boo déggoonte ne bi muy woote waxtaan yi ñaar, man li tax ma xam ne gëmu ko mooy li mu wax ci troisième mandat bi, ci ne dañ ko koy ñaan ci kaw njëkk. Lu ñu koy ñaan ci njëkk, bu dee li war a am na tamit homme d'état boo xam ne ay loi moo ko tënk, na wax ne loi bi nangu na ko wala nanguwu ko, wala mu wax ak ñun lam ñu waxoon bu njëkk sax te ñu koy déglu ba àgg ci. Mooy bu ñu demee ci Conseil constitutionnel gi nga xam ne mooy ndey loi yëpp, lam ca wéyal ñu wéyal loola, loolu suñu xel nangu na ko. Waaye nag àgguñu fu ñuy ñaani njëkk ak fu ñuy waxtaane. Moo tax ma jàpp ne kon li muy woote nii nii di waxtaan day mel ne du lum gëmut. Xëy na am na ñu muy tur la ndam, xëy na wala lu ñu demee ci li nga xam ne loolu lañu yaakaar.
Ci parole yi nga xam ne génn na fa bàyyi ko ci lenn ci ay kilifa diine yoo xam ne xëy na teewoon nañu.
Waaw kay, loolu mooy li ñu metti, loolu mooy li feeñ ci biir xutba bi, mooy li ma wax léegi ne dañuy jaawale kilifa diine ak doomi diine. Nitu diine ku mu jur ku nekk des na la woowe doomi diine, waaye ndax mat nga kilifa diine nag? Ndax mat nga kilifa diine? Wolof yi nag nee nañ gaynde du jurum xar, gaynde gaynde rek lay jur de. Waaye damay wax ne gaynde mën naa ñàkk fayda ba dem parc Hann, Bu ñu nee ba giri ko nag, gone mën na faa taxaw di ko cut bant. Te loolu nag la ko fa yóbbu mooy daa wàcce boppam ba àgg foofu, moo ko yóbbu fu ñuy fayee ticket di fa dugg, boo ko fa dugg am nga sañ-sañ ñu def loo bëgg def ci moom. Loolu li muy tegtale mooy kilifa ak diine ak doomi diine bokkuñu. Kilifa ak diine mooy mën naa doon ku ne, maanaam doomi diine mën naa doon ku ne, waaye kilifa ak diine nag diine moo koy tànn. Te loolu Yonent bi sansa waxoon nañu kan mooy kilifa ak diine, te mooy alxulamaa warasatul anbiya. Te xam-xam nag bu ñu koy wax mooy ak ragal Yàlla da ci jiitu, ndax Sëriñ Tuubaa ne woon nañu: inna alladi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi aalimin walaw afnal funun. Nit ki lu xam-xamam bari bari, bu ak ragal Yàlla nekku ci moom, xamul dara. Koo xam ne bu waxee lii tey, bu subaa mu weddi boppam. Lañ doon wax démb barki démb ci diine, bu ñëwee dindi ko teg feneen, indi leneen lu kenn mës a gis ci masala. Yamale xas nit tey, bu subaa mu tagg ko. Kooku wax dëgg Yàlla, bu ñu wax ak ragal Yàlla nekku ci moom. Moo tax ñu jàpp ne kon ña fa teewoon, xëy na am na fa ay kilifa diine yu ñu bëggoon ñu dégg seeni kàddu te joxuñu leen ko. Te ginnaaw ñoom ñu doon xëy na orienté kàddu yi, dañoo xool ñu leen arrangé ñu jox leen ko, am ñoo xam ne xëy na arrangé wu leen. Li ma ci métti nag mooy ndaw ñi dañoo jël kilifa yi diine yëpp bëgg leen a boole ci genn mbuus, waaye nag bu ñëpp yemoon am ñu gedd seen cër. Ñu ci bari li leen ci naqari mooy da ngay gis ay menaces yoo xam ne monsieur su ko xalaat, di xalaat nit toog di mën a saaga ay kilifa yi diine, yemu ci waaye di tudd ay tur, te fekk nag ña nga xam ne ñooy tànnee fi diine boole ci ña nga xam ne ña ngay taxaw diine taxaw ju wér, ñu di leen saaga ak di leen menacé, ba ñoom ñuy téye ci woowu lay di wax ne li judd léegi xamuñu ko woon. Te fekk la leen ko teg mooy kilifa yi diine yi dafa am ay doomi diine yu nekk ci seen biir yoo xam ne dañu wàcc seen yoon. Ab kalbu nag, kalbu bu fekkee daa mat nit te ñu jàpp ne ci kalbu yi la bokk, koo gisub kalbu da ngay jàpp ne kalbu yëpp yam, te fekk kalbu yi yemuñu, ndax am na kalbu boo xam ne tàggat nañ ko ba teg ko foo xam ne ku fa dugg du la mat, waaye ku fa dugg mu xosi la. Waaye nag bu boobaa nag, bu fekkee daa am kalbu bedd ko dugg def loo xam ne wër ko woon def, ku boo gisee kalbu da nga naan kalboo ngi rek.
Waaw. Ndax kilifa diine yi nga xam ne ñu gën a ràññeeku ci jamono bi, ndax dégg nañ leen, bu ñu waxee dégg gi mooy la jiitu waxoon nañ, xëy na ñàkk jëf ak la nga xam ne defoon nañ ko, est-ce que indi nañ seen nopp?
Waaw, dafa am waxkat boo waxoon ne maa axsana diinu wa dunya ida jtamaa, ne woon na doon na baax loolu kilifa ak diine buy yilif àdduna, kilifa àdduna buy yilif àdduna mu ànd ak kilifa ak diine gu ko ciy gunge. Ñi fi jaaroon, président Senghor doon woon ab jullit, waaye ñëpp xamoon nañ ne Cheikh Amadou Fadal mi ñu jamonoon te lu mu ko mas a wax def na ko, te waxoon na ko ne ko loo ma digal dinaa ko def, te loolu lu dëgg la ci moom. Président Abdou Diouf bi fi ñëwee, digganteem ak Sëñ Abdul Ahad ba mu àggoon ci wax ne ku ko joxul saw xob war nga Sëñ Tuubaa, dafa am lu mu ko mayoon ci boppam, mooy lu mu ko mas a digal mu def ko, te ne woon na ko du ma la digal mukk loo xam ne sama njëriñu bopp la, saa ma ko waxee nga bàyyi ko. Président Abdoulaye bi fi jóge beegu, digganteem ak Serigne Saliou, liñ ci mën a nettali te dund ko xam nañ ko, lu ma saana xew la nga ko ci digal la koy def. Moom mii fi nekk, problème yi amoon nag président Abdoulaye Wade, dégg nañ ci doomi Sëñ Alaaji Baara mu wax ne Sëñ Alaaji Baara moo ko wax ne Abdoulaye Wade du la tëj, te dañuy gëm ne loolu moo tax tëju ko. Kon taxawaay yooyu mënut a ñàkk ci kilifa ak àdduna di ànd ak kilifa ak diine. Kilifa diine yi nag waxoon nañ la ñu war a wax ca ba mu jotee, bañ leen war a déglu dañu leen dégluwut, lu ñu leen wax tooñ leen. Mag moo am 90 at, 90 at Yàlla dundale ay atam ci jaamu Yàlla, di liggéeyante mbirum ak njabootam, war a dox digganteem ak boromam, ñi ko yaakaar bari, amul jotug déglu rajo mbaa seetaan télé mbaa xooli internet. La muy xam dañ ko koy wax, ña ko wër lañ bëggul mu agsi ci moom, bu ci agsiwut mënut a intervenir ci jox intervenir. Bu fekkee lay ñëw bu xonqee ñu fexe ba mu bula ne ko daa bula, day jàpp ne daa bula rek. Li am solo mooy ñii ay ndaw tey ndaw yi diine te gàddu diine ji, nañ taxaw taxawaay bi ñu war a am, dimbali magi diine yi. Boobaa jàpp naa ne réew mi fu ñu bëgg mu dem fa dina fa mën dem, incha Allah.
Boo ñu doon wax responsable bi ci li xew nii lépp nag, kan nga ñu jàppale?
Benn responsable la, mooy ki jiite réew mi, ki yor lépp. Ab dëkk bu ñu ko dénkaanee jël lépp jox la, maanaam masal ne yow kër gi dañu la yaa ko moom, yaa yor caabi ji, ko fi dugg yaa ko fi duggal, kuy génn yaa koy génnal, njaboot gi koo bëggul mu yendu du fi yendu, koo bëggul mu fanaan du fanaan. Nga toog ne da ngay nelaw ba ñaar jotee ci biir kër ga, balay xew xew ba kër gee tàkk, kuñ koy jiñ ku dul yow? Responsable du kenn ku dul ki jiite réew mi, ndax kenn ku ci mën a doon dara la tax nga doon ci dara moo ko def moom. Dëgg la, yoon la ñuy wax, justice la ñuy wax, waaye yëf yi mënoon naa bañ a agsi fii. Ñaata nit lañ jiiñ viol? Bu dee procès bi ñuy wax viol moo amoon te àggul fii, ñaata Sénégal ñoo jiiñante viol, ñu dem ba àgg ci mujj ne setal nañ kii te dara xewut. Kon lañ ci waroon def bu ñu ko defoon, ndax dinañ dem ba démb ñu xëy xëy naan setal nañ ko ci viol, waaye jàppe nañ ko leneen. La waroon am bu amul duñu àgg fii. Kon benn responsable dong la am, ñu ñeme ko wax ko ak ragal ko wax ko fi ne, ragal ko ñàkk ko wax, waaye ki responsable bi moom mooy ki jiite réew mi. Te it kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyyatihi, ñu gëm ko mu ñàkk ko gëmit, kenn ku nekk askan wa nga jiite lay xool ci seen biir ci sa ndodd lay gàllu. Kon lii moom lu mën a yëngu mooma. Kon nag ñu ngi koy woo, ndax dara wéyagul nag, ndax ginnaaw moom moo féete ci wet genn wet gi tey ñoddi, yërmande rek moo ko war. Aw askan daal boo leen bëggee dimbali da nga leen yërëm, te 17 million mënoo leen bokk njaboote ñëpp. Ñu ko ëpp xam-xam ñoo fi nekk, ñu ko gën a judd ñoo fi nekk, ñu ko sutu jàng ñoo fi nekk, ñu ko gën a jub ñoo fi nekk. Donte yooyu waxuñu ne amut ci moom, waaye dañuy wax ne ñu ko gën a def ñi ngi fi. Kon nag boo leen di jiite nag war nga leen di jiite ci diis ak ñoom, waaye nag jiital yërmande. Loolu jàpp naa ne.
Jàppoon ni territoire comme ça soññ ko ndax wéy, wala bu fekkee jàpp nga ne wéy tamit, ban soññee nga koy defal pour mu dellu si, waaye
Waaw, soññ ko moom wéyut moom, ndax dara du wéy. Dëgg la, xëy na élection yi mi ngi ñëw, des na juróom-ñaari weer, juróom-ñett, waaye ba léegi soññ ko wéyagut, ndax ba léegi mooy njiitu réew mi nag moom ci moom la ko moom lañ jox réew mi, te lu ko ko xañ amugu fi. Kon ba léegi nii mënees na ko soññi. Ndaw ñi it ñu ngi leen di soññ ñu bàyyi xel ne yëf yi li ci yàqule bari na, maanaam du moom dongo, réew mépp ñooy yàqule. Li ñu yàq diggante démb ak tey ci ay alal, loolu moom moomu ko, day dem da ko fi bàyyi, ñun ñoo koy jëriñoo. Ab bor la bu ñu lebal, ñu war koo fay, sunuy doom ak sunuy sët ñoo ko war a fay. Kon bu ñu ko yàqoo, kan mooy perte? Perte nga ñun lay doon, moom lu muy perte lu néew lay doon. Ñaareel bi mooy li ñuy yàq ci ay alali jàmbur yoo xam ne seen yoon nekku ci, loolu it jaaduwut. Ñetteel bi mooy économie bi ñu tey, nit ñi mënuñoo xëy, nekkuñu ci jàmm, kenn ku nekk foo nekk soo fit mi ngi tëf tëfi. Loolu it ba léegi du jur jàmm. Waaye lii lépp li ko jur rek mooy xeeb aw xal mu lakk sa dàgg. Te dàgg nag bu demee bay lakk, duñ liggéeyante ba xam ndax li ko lakk farñeent la, wala dañoo kos almet def ci, wala dañ cee sotti pétrole. Waaye li ci am solo mooy saa yu lakkee rek, réew mi dinañ jooy ab dund, te foofu lañ toll. Waaw, sallallahu alayhi wa sallam sax fa mu nekkoon moom day sori lool, ndax dafa am lu ko suñu borom jagleel, ndax wa maa yantiqu anil hawaa, te ginnaaw moom mooy ngën ji mbindeef di xiyaarum min xiyaarin min xiyaar, xëy na mën nañu jël référence ci moom. Waaye Seydina Omar ibn Abdul Aziz mii moo gën a jege ñëpp, te mooy la sëñ bi waxoon rek la def, mooy li sëñ bi dénkaane ci buur: fu njëriñ nekk wuti ko, te mu ñëwee nga nangu koo séddale te gën caa néewle, te yërëm ña nga jaboote. Loolu sëñ bi digle woon na ko bu yàgg: fu njëriñ nekk, yow mi jiite kilifa àdduna, demal nga wuti ko, te boo ko wutee ba jot ko, nga séddale ko ñi nga jaboote, te nga nangu caa gën a néewle. Loolu boo ko defee jàmm na ñooy. Foofu nag jàpp naa ne rek mooy li am solo, te jàpp naa ne xëy na suñu borom mi nga xam ne moo def Sénégal doon réewum jàmm boobu ba léegi ak mag ñi fi tëdd, ñu ngi ñaan ci seen barke suñu borom def ci réew mi jàmm te delloo suñu sago, ba ki gën ci réew mi te gën ci jàmmam, suñu borom xam na ko, Yàlla na ko dénk réew mi, mu moomat ko, jëme ko ci njariñu réew, fu réew mi di jariñoo ak fu askanu réew mi di jariñoo. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.